Maa ngi tudd Fatou Kiné Diop, maa ngi am 35 ans, maa ngi dëkk Cité Police. Jàng naa école ba am sama entrée en sixième, ma dem secondaire, jàng tamit ba am BFEM. Après si laa toog di déglu rajo nii rek, ma dégg ñuy annoncé CRETEF dafay kii former ay jeunes filles, am formation bu muy def daal. Si biir loolu nag dama daan lii tontu, Yàlla dafa def dama màgg rek, xanaa lett bi daal dafa ñëw nii si man rek may létt. Dama daan jàng sax di létt. Léegi bi ñuy defee ma déglu kii bi mu am couture, coiffure, teinture, restaurant yépp daal, kii module yu bari la woon. Léegi ma ni ko man maa ngi létt, xaar ma dem ma déposé ma kii rek noonu dem defi concours bi. Yàlla def ma génn, ma doon ma nekk sax première du centre ci examen d'entrée bi. Après si lañ ma jël, ma commencé di suivre foofu coiffure. Fàttaliku ma fu ma doxee, xëy na sama ñoom yaay ñoo ma naan dox nga, mais man fàttaliku ma ko. Kon ça veut dire que ni dama naan rek moom laa judduwaale. Polio la kii pratiquement Ndar établissement yi escalier kese la, te daf ma daan sonal ci sama jàng. Après si laa bàyyi. Accessibilité bi moo ma taxoon ba ma bàyyi. Léegi bi ma defee formation CRETEF tamit accessible wul woon. Xanaa biñ ko ndax bi may jàng la ñuy defaraat école bi sax, biñ koy defar xëy na si lañ ma bàyyi xel lu bari, mais desoon na parce que salle informatique mi ngi woon si kaw, dama daan yéeg. Yoon bi tamit da daan metti parce que comme li ma la wax rek, boo nekkee si famille boo xam ne amuloo, dama daan dugg bus, car rapide amoon, car rapide dama daan dugg car, des fois ma dox, des fois ma am sama cent boobu car 10 dërëm la woon. Xam nga 10 dërëm daf ma daan të sax, dama ko daan dox. Ma wàcc tamit defaat la même chose, des fois nga am dugg sax taxi, mais daal metti woon na daal, metti, mais tax teewul tamit ma gëmoon sama bopp rek, parce que dama ne woon rek dinaa yegg daal, loolu laa gëmoon. Muy gëm sa bopp, handicap du fatal, du loo xam ne daf lay xañ. Boo gëmee sa bopp rek di nga dem incha Allah. Te loolu laa def ba yegg si fii. Fii centre social Léona Auclair. Léegi ñoom dañu am seen salon de coiffure, mais amuñu woon ku leen kuñ ko ubbil daal. Léegi ñu woo ma, waxtaan ak man, ñun ma comme yaa ngi toog sa kër liggéey yow te fii jege na la, mën nga ñëw fii ngay liggéey en même temps di ñu jàngalaale ay élèves yoo xam ne dañuy xëy si ngont si di jàng. Après recette bi ñu koy partager. Handicap du dara, nit ki da ngay gëm sa bopp. Boo gëmee sa bopp rek di nga egg fa nga jëm, parce que dafay metti déjà ñi nga negam ñi nga xam dara jotu leen sax lay metti si ñoom, asamaak ñun ñi nga xam ni dara xëy na dara jot nañu, dañ koy nangu, dara jot nañu,